Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 26 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 26 ci weeru juin ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mbooleem mbir yi, Yàlla na nga nu xettali ci gàccey àdduna ak mbugalum alaaxira. Allahumma axsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa adaabi al axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sarax mënul wàññi alal. Sunu boroom dolliwul ab jaam njéggal lu dul ne teraanga la. Amul kenn kuy toroxlul Yàlla lu dul ne sunu boroom da koo yëkkati. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa naqasat sadaqatun min maal, wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza, wa maa tawaadaa axadun lillahi illa rafaahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43 simili, di so 7 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.